Ndeysaan Khalil. Ndeysaan xarañ loo ñëwagul. Ndeysaan Zambala ngi noonu. Ndeysaan Zambala ngi noonu. Ndeysaan mi ngi noonu. Zambala ngi noonu. Ndeysaan. Ndeysaan Khalil xaara ñu kar ko. On a trois appels. Ndeysaan. Ndeysaan munul ñàkk. Ndeysaan Zambala. Ndeysaan wonal trois. Ndeysaan Khalil. Masu. Ndeysaan. Ndeysaan Khalil. Ndeysaan Khalil. Khalil waa kër Boy Niang yaa ngi noonu. Khalil waa kër Boy Niang yaa ngi noonu. Ndeysaan Modou Lo ñëwagul. Zambala mbër maa ngi lay ziar. Yaayam jàmm. Ndeysaan. Ndeysaan mbër maa ngi lay ziar.
Yàlla ziar bu wér.
Naka activité yi?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Kon su ma juumul ci blessure nga nekkoon.
Non, mosuma ne si blessure.
Sa combat bi nga bëroon amoo woon combat?
Amoon naa combat, suspension laa amoon.
Mooy suspension.
Waaw, suspension waaw.
Depuis lors suspension bi lan la la waa CNG wax?
Waaw, non, CNG baal na ma. CNG baal na ma quoi. Ouais.
Ngeen jëm ci combat boo xamante ni combat royal, Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang. Combat boobu nan ngeen koy waajee?
Waaw, di ko waaj comme nañ daan waajee combat yi rek. Di ñaan Yàlla ànd ak ñun quoi. Waaw, loolu la ñuy wax.
Ñu gis ni le premier janvier la Boy Niang bëre woon daan ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye, mu teg ci ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, te ñaar ñoo ñëpp amaana ñiñ bëreel Boy Niang bëreewut ak ñooñu. Ci côté préparation bi, Balla Gaye bi mooy gën a intense wala Modou Lo?
Waaw, le premier janvier lañ bëroon, bëriwaat le premier janvier, xam nga te dañ jógee si le premier janvier ñu jox ñu combat. Kon depuis boobu ba léegi ñoo ngi si, comprendre nga, ñun côté préparation amuñu si benn problème. Dañuy wax lii la ñuy def, loolu la ñuy def. Dafa am ñoo xamante ni ñoo nañu lii ngeen di def, loolu la ñuy def. Waaw, côté boobu moom mooy loolu. Waaw.
Mais nan nga gisee ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, noo ko gisee état physique bi?
Waaw, Boy Niang nice. Boy Niang mbër muy liggéey la. Poids lourd la boo xamante ni boo amee combat boo amul combat yëpp day entraîné. Waaw.
Kii di bëre koo xamante ne moom mooy roi des arènes, kon ni ko waxee gis nañ ni lakkal na waa Pikine loolu, mais loolu nag psychologiquement lan lay def si yéen?
Waaw, non, loolu dafa dara, comprendre nga, dañuy ñaan suñu borom ànd ak ñun rek, parce que lamba loolu da ciy am quoi. Lamba faaw moom mbër boo xam ne day dugg si benn gox sonal waa gox boobu noonu, mais bésam day ñëw, xam nga, mu jeex. Mais dañuy ñaan Yàlla jeexantel boobu noonu mu doon si ñun. Waaw, suñu borom may ñu ndam bu baax a baax a baax a baax.
Dégg nañ Boy Niang ne ko maa la dàq bëre, Modou Lo ne ko maa la dàq bëre, loolu nan nga koy déggee?
Waaw, Modou Lo jàmbaar la, Modou Lo jàmbaar la, bërekat la, bañkat la, comprendre nga, borom jom la. Boo xoolee ni mu toll ak ni gars yi toll sax du benn, comprendre nga. Sénégal xam nga koo xam mu jeexal leen ñoom ñëpp.
Jàpp ne Boy Niang bëreegul.
Non, gars yi xamuñu Boy Niang, xamaguñ ko. Yàgg naa ko wax sama interview, man ma ne Sénégal, lamb Sénégal xamaguñu Boy Niang. Waaw, heure bu daanee mbër da leen di bett. Waaw.
Combat Boy Niang Modou Lo lu extraordinaire am.
Waaw, loo si gis mu la bett ci bëre, ci wàllu bëre, loo si mënti gis bu mu waaw.
Comme lu mu la bett ci lan? Kon Boy Niang wane dara gars yi taf seen gémmiñ.
Wallaahi bu mu la bett, loo si mënti gis bu mu la bett.
Kon moom Buñ bërewee yow sa xol dina seet.
Non, man Boy Niang depuis 2010 ba léegi nii maak moom di ngi ànd di préparer combat. Masul am combat ma si am sikki sàkk. Non, masuma tiit si préparation tamit.
Soo gis.
Non, masuma tiit si préparation. Man xam naa sama mbër, waaw.
Mais Modou dafa def benn solo xam ne du takk te nee na combat bi noonu lay def.
Waaw, non, ku nekk ak sa slogan. Waaw, ñun moom lañ ñu daan xamee, lañ ñu xamee woon la ñuy ñëw def ko. Comprendre nga, dañuy ñaan Yàlla ànd ak ñun rek.
Xeex bëre wala bëre xeex.
Waaw, lépp lu ma di ñëw baax na. Billaahi.
Ay ba tey naar doxalal.
Ngi sant Yàlla mi, lépp dëgg la. Bilaay walaay wa talaay. Non de nee ñoom nañ jàpp ni défenseur la rek. Mbër day songu, day bëri, lépp lay def. Bilaay, lépp lay def. Yàlla na Yàlla mottali rek. Jërëjëf, incha Allah.
Ñooñu waa kër Boy Niang yi lañ. Ndeysaan Xalil, Xalil. Ndeysaan, ndeysaan, ñooñu waa kër Boy Niang yi lañ. Ñu xaar ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo. Ñu xaar Modou Xarañ Lo. Ndeysaan, ñu xaar Modou Xarañ Lo. Boy Niang mi ngi noonu, mi ngi jàkkaarloog ñun. Càppaacoli bi, càppaacoli bi noonu. Ndeysaan, waa kër Papa Seck ñu ngi def lu doy waar. Ndeysaan, ñu ngi def lu doy waar. Ndeysaan, Boy Niang ngi noonu. Boy Niang, Boy Niang ngi noonu. Ndeysaan, Abu kay. Ndeysaan, Abu Sefa Tafa Kanji ngi noonu. Ndeysaan, xool ko moom Makan. Tafa Kanji ngi noonu. Ñi ngi noonu. Ndeysaan, ma ne ko ñi ngi noonu. Waaye Khalil, ma ne ko waaye Khalil, Modou Lo ñëwagul. Modou Lo mi ngi wax ak Boy Niang. Capacoli bàyyi noonu. Ndeysaan, Boy Niang ngi noonu. Man ko Boy Niang ngi noonu. Mais moo daan xoolal ma moo daan yow, moo daan xoolal moo daan yow. Waaw moo daan, waaw waaw. Wala lan la.
Aja Mourane, ñu ngi lay ziar.
Fatma Dia, nice.
Waaw Mourane, tous bi nga tous lan la?
Mbër laa, mbër laa.
Ah.
Mbër laa, gisoo sama turando bi ni mën a bëre.
Parfois direct mbër bi day ñëw quoi.
Waaw, noonu la demee.
Modou Lo, Boy Niang, ñu gis ni Makan dafa indaat benn innovation, teg ceinture, teg trophée pour valoriser couronne roi des arènes. Loolu nan nga ko gisee?
Waaw, comme li ma ci waxoon rek sama émission bi, mooy roi des arènes tour la rek, mais wax dëgg Yàlla valeur bi dafa des quoi. Gars yi nag dañ koo gën a war a valoriser. Bu ko defee képp ku koy rêvé tey ba jot ci, di nga ci am li nga bëgg. Parce que bu fekkee ne comme nii ñuy defee roi des arènes Kang fekk ko kër Bombardier bi mu ko jël 2014, boo demee 20 avril 2012 Guédiawaye mbaa fekk ko ci Eumeu Sène, boo demee Lac Rose wala Parcelles fekk ko kër Modou Lo. Man nag dama gisoon comme roi des arènes, comme tey Modou ak Boy Niang ñooy bëre roi des arènes, dañuy teg ci xaalis 1 million de francs, teg benn boîte or boo xam ne day am chaîne, day am lam, day am jaaro. Tey mbër bu jël roi des arènes, donte 1 million bariwul, ñu jël 1 million jox la, jox la boîte or bi, nga jox sa soxna wala nga jox sa yaay. Chaque premier octobre bu saison bi di ubbi, roi des arènes bi daa war a bàkku si. Moo xam CNG bi day teg 500 000, promoteur bi organisé bu tegee 200 000 wala 300 000, muy 800 000. Bu demee ba grand combat bi des, mu ñëw bàkku, presse bi yëpp ñëw couvrir ko, mu wax dem ñibbi, ñu jox ko 1 million wala 800 000 am. Bu demee ba saison bi tëj 27 août, roi des arènes bi ñëw bàkku, presse bi yëpp jël ko, mu tëj saison bi, ñu jox ko 1 million, mu dem ñibbi. Man daa ci sama xel mu gàtt jàpp naa ne bu ñu defoon loolu, roi des arènes dina gën a am valeur. Mais comme yii ma gis nii, ay ceinture, ay coupe, comprendre nga affaire yoonu gaa innovation la, mais wax dëgg Yàlla am na leneen lu ko gën a pire lu tax roi des arènes gën a am valeur pour man.
Kon da nga jàpp ne kon ñoom Père Manga bi ñu doon wax, ñoom ñoo fa tee roi des arènes bi ñuy wax, kon dañoo waroon valoriser waat loo xam te ne CNG da koy appuyé.
C'est que li problème bi nag mooy comme roi des arènes dañ ko comprendre nga, wax dëgg Yàlla comme ni pour ñu valoriser ko day jafe, parce que benn affaire faaw nga reconnaître ko quoi, ñu doog ko mën a gën a valoriser, comme ay coupe du monde, maanaam trophée bi ni muy mel, coupe d'Afrique trophée bi ni muy mel. Mais nag loolu faaw aussi tamit CNG bi gën cee taxaw.